Waaw, est-ce que affiche bi nekkul dañoo kii? Kon daa am combat bu ci yàqu. Kon troisième combat bi moo waroon, waaye essayé mooy deuxième rek, ndax deuxième bi la. Bébé Coly moom lañ jàkkaar lool, moo jógee fee sa Caaroy Géej, waaye Fils de Mbaye Ndaw lay dajanteel. Fils de Mbaye Ndaw moo ñëwoon ginnaaw. Arbitre bi sifflé na, génn seen diggante. Fils de Mbaye Ndaw ak Bébé Coly. Bébé Coly moom lañ jàkkaar lool. Fils de Mbaye Ndaw moo ñëwoon ginnaaw. Ah, Fils de Mbaye Ndaw, Fils de Mbaye Ndaw moo ñëwoon ginnaaw, moo ngi boolu weex li. Bébé Coly moom lañ jàkkaar lool. Ndeysaan, rëm taalibe Bamba bi tey nag daa indi mbër Arnas, waaye daa mel ne jonaa bi ñëwagul moom, mais Arnas teel naa ñëw. Diggante Thiaré la ak Bun. Ah, daa mel ne côté bi nag. Attention, ñaari xale yi. Bébé Coly mbém na léegi taxawaat. Bébé Coly, Bébé Coly moom lañ jàkkaar loolu, waaye ki nga xam ne moom mooy Fils de Mbaye Ndaw moo ñëwoon ginnaaw. Sànq nag premier combat bi moo gënoon a gaaw de. Spécial bi Aliou Jambal la ak yaa xam deux. Bébé Coly tubb na suuf, raxas loxo ya, daa bëgg a dem wala. Fils de Mbaye Ndaw cokkaas na léegi taxawaat, waaye Bébé Coly mu ngi koy déglu. Waaye ñaari xale yi nag dañuy léetoo rek. Bébé Coly daw na song léegi génnaat. Attention. Ñaari xale yaa ngi noonu, mu ngay dóor. Bébé Coly am na ngembu Fils de Mbaye Ndaw, waaye Bébé Coly ma ngay dóor ci suuf. Bébé Coly ma ngay dóor ci suuf. Attention Bébé Coly. Babacar, Bébé Coly nekkul rakk ci xam ne mooy Coly Faye wala? Ndeysaan, rakk la ci Coly Faye moom Bébé Coly. Coly Faye 2 bu Caaray, rakk la ci moom. Pourtant xale yi bokk nañ xale yi fekk mbabaru Caaray géej ba si mbabar Amet ak Bamako bi, xale yi yàgg nañ faa génne. Fils de Mbaye Ndaw, arbitre bi nee na ko taxawal nga bëre. Fils de Mbaye Ndaw, Bébé Coly, ñoom ñaar ñu ngi noonu. Attention, jege nañ saako ya, ba doo génn Fils de Mbaye Ndaw, waaye Bébé Coly mu ngi koy xëjaat, bëggul mu génn. Ma ngay door ko suuf, ma ngay door ko suuf. Attention, ba doon génn, ba doon génn saako yi. Waaw, génn nañu. Hey, waaw, Bébé Coly ak Fils de Mbaye Ndaw. Arbitre bi da leen waar ki digg géew bi, avertissement pour Fils de Mbaye Ndaw. Waaw, arbitre bi sifflé waa na. Ñaari xale yaa ngi noonu. Attention Bébé Coly, Bébé Coly nag mi ngi dirigé combat bi. Attention Bébé Coly, Fils de Mbaye Diaw, ña ngay xeex, ña ngay xeex, ba door mu daanu du am, ba door mu daanu. Attention, attention, Fils de Mbaye Diaw, Bébé Coly. Waaw, ah, ku nekk ñam nga sa morom de. Attention, Bébé Coly daw na songaat, jàppul. Attention, dóor, mais ba door mu daanu am ci combat bi.
Dóor mu daanu ba am ci combat bi. Attention, arbitre bi nee na bëre leen. Jàppante nañu ñoom ñaar. Arbitre bi atte na leen. Ah, arbitre bi daa atte. Temps bi daa jeex. Arbitre bi sifflé. Waaye man dafa mel ni sa jël bi amuma ko. Daa fekk waaye arbitre bi rek daa sifflé. Arbitre bi daa sifflé moo tax. Kon c'est la mi-temps, bëri nañ 5 minutes. Idi, xam nga sax, xam nga ne xale bee sax, xam nga ne xale bee rakk la ci ki nga xam ne mooy Coly Faye.
Mooy.
Coly Faye numéro 2.
Rakam la.
Rakam la. Rakk la ci Coly Faye numéro 2 bu Caaroy Géej.
Caacaay daal.
Ah.
Am na mu caacaay de.
Am na caacaay moom mbër la. Maa ngi seen waa Caaroy tamit ñaa mel ni ñëw nañu.
Waaw. Gis naa biir dawul coow.
Dawul coow waa Bili.
Biir dawul coow, gis naa Alboury. Gis naa Alboury, gis naa Alboury.
Waa Alboury, Alboury bi leen jéem a jéem.
Biir dawul coow.
Bili dawul coow, xam naa nag. Kii mooy Malaw Rouge Bordeaux. Rako Jackson. Rako Jackson la. Rako Jackson numéro 2 la. Xale bi mbër la, nee naa la. Te dafa yaru ba ëpp nag, ndeysaan. Ay, dafa yaru nag.
Ko sànq li mu wax léegi.
Yaa ko tooñ. Yow yaa ko tooñ.
Ñëw ñëw bu fekk ko taxaw fi mu naan ma. Gel bi ma war a may mi ko tribune bi quoi.
Ah, kon loolu la wax sànq bu ñëwee fii.
Wala jóge ci bukaay ba fii ñu naan ma gel bi ma may mi ko tribune.
Waaw, bu buun rakam la.
Bu liggéey day am doole.
Pourtant mi ngi fiy ñëw di bëri, yàgg na fee bëre si de. Waaw. Mi ngi noonu. Deuxième mi-temps bi, arbitre baa ngi noonu di leen woo.
Safara 100 francs ngay fay de.
Safara 100 francs. Ah, yaa koy faas. Yow demal rek.
Yor accréditation.
Ah. Waaw. Saa de cinq la defaroon, cinq la. Waaw, bàyyi na ko. Pourtant korog est-ce que nekkul li ma ko xool korog moo taxoon, xam naa ma ne ko korog neewoon na ma. Mi ngi noonu, deuxième mi-temps baa ngi noonu, arbitre bi sifflé na. Génn seen diggante. Fils de Mbaye Ndaw moo ñëwoon ginnaaw, moo ngi ba ngeem lu weex li. Waaye Bébé Coly moom lañ jàkkaarlool, waaye Fils de Mbaye Ndaw am na benn avertissement nag. Ci deuxième mi-temps bi lañ toll noonu. Bébé Coly door na, attention, daw nañ jàppante ñoom ñaar, ña ngay xeex, ña ngay xeex. Fils de Mbaye Ndaw ma ngay door, Bébé Coly ma ngay door, kaawa baar am ci combat bi. Eh non, Bébé Coly ndaanaan la. Xale yaa ngi noonu. Ku ci nekk yaa ngi jàpp sa morom. Lan moo xew? Arbitre bi atte na. Lan moo xew? Ardo, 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 Ardo baa ngi nële. Ah, Fils de Mbaye Ndaw dem na Ardo. Ami Collé ba léegi ñëwagul. Mi ngi noonu ci ardo ba, moom mi nga xam ne moom mooy Fils de Mbaye Ndaw. Non. Jëlee nañ ko ay mbërëm. Arbitre bi sifflé waat na.
Arbitre bi sifflé waat na, ñaari xale yaa ngi noonu. Ginnaaw bi mu demee ci ardo ba ñëwaat, moom Fils de Mbaye Ndaw, Bébé Coly jëlaat na ko, jàppante nañu ñoom ñaar. Bébé Coly, Bébé Coly ak Fils de Mbaye Ndaw, ñoom ñaar jàppante nañu. Attention, arbitre bi mi ngi wax Fils de Mbaye Ndaw, nee na ko taxawal. Su ma attee boo deful ndànk mën naa la jox avertissement. Ñaari xale yaa ngi noonu, ma ngay dóor ci suuf moom Fils de Mbaye Ndaw, waaye Bébé Coly am na ngemb. Attention, attention, jege nañ suuf ba doon génn saako ya. Attention, ba doo génnaat. Fils de Mbaye Ndaw, waaw waaw, génnaat nga, da ngay jëlaat deuxième avertissement. Laa ilaha illallah, daa mel ni day jëlaat ardo. Day delluwaat. Waa Thier, waaw, waa Thier am na fa ñaar. C'est 4-4. Arbitre bi sifflé waat na. Arbitre bi sifflé waat na. Diggante Bébé Coly la ak ki nga xam ne moom mooy Fils de Mbaye Ndaw, ñoom ñaar. Non, non, lancé guñu. Ndeysaan. Ba léegi combat bi yàgg na. Combat bi yàgg na, yàgg na, yàgg na, yàgg na. Waaye nag bu jeexee fi, avantage pour ki nga xam ne moom mooy Bébé Coly lay doon. Deuxième combat. Mu ngi koy buus. Ndeysaan, attention. Jàppante nañu ñoom ñaar. Arbitre mi ngi wax ak ki nga xam ne mooy Fils de Mbaye Ndaw. Boo génnaatee ba doo jëlaat avertissement. Attention. Attention, génnaat na saako ya. Waaw waaw, Bébé Coly nag mu ngay jaay doole nag. Avertissement. Troisième avertissement pour Fils de Mbaye Ndaw. Te temps bi léegi mu jeex. Temps bi li ci des bëreetul de. Bu jeexee fii nag, Bébé Coly mooy am ndam. Instant bi day gérer temps moom Bébé Coly. Attention, Fils de Mbaye Ndaw door na léegi benn crochet gauche wala droite. Bëre leen, bëre leen, bëre leen. Ah, temps bi jeex na, waaw waaw. Temps bi jeex na, victoire pour Bébé Coly. Rakk Fay, rakk Coly Faye 2 la. Moom Bébé Coly. Waaye ndam loo ko amee baax na, ndeysaan. Su ma juumul bi may deuxième combat am fii. Ndeysaan, mi ngi noonu dem di encourager adversaire am. Lamb la, ndeysaan. Ah, dégguma.
Booy Caaro Géej bi daa mel ni ñëw na.
Waaw, kan si? Waaw, jonaa bi. Jonaa bi, waaw, mi ngi noonu di dugg si. Bébé Coly ngi noonu di raam, waaw waaw. Waaw, baax na. Waaw waaw, bu ñëwee ñu jël ko.
Père.
Waaw.
Lan moo tax yow chaque jour mbër boo andi rek day weex, lan la?
Ah mais sant Yàlla rek. Xale yi nag dañ nekk xale yoo xam ne dañoo neex a kii, parce que ci géej gi lañu nekk di entraîner. Am nañu fa ay boxeur, am nañ ñoo xamante ne aussi ñu ngi leen di tàggat ci doole. Bon, ba tax na wax ak ñoom dafa yomb. Xam nga, sportif dëgg, boo ko waxee, boo ko bëggee wax sax mu yomb, waxatuma ak boo ko waxee. Léegi nag ñoom ñëpp actuellement ñu ngi xaar ña ñanga ak tamit Rouge Bordeaux. Ñu ngi leen di xaar ñoom ñaar. Ñu ngi xaar aussi kii Jona bi. En tout cas xam naa ne daal bëgguma jiitu samay jëf. Damay ñaan Yàlla rek, Yàlla jàppale na xale yi, ñu gën di leen tàggat, ñu gën di am ay performance.
Mais père, xam nga damaa gis mbër boo andi day wéet, yow kese yaay nekk fii, dara sotteegul, mais bu sottee rek da ngay bëri ay coow. Lan la?
Waaw, loolu noonu la demee. Àdduna moom noonu la tëddee quoi. Mais dañuy ñaan Yàlla daal, xale yi nga xam ne am nañ confiance ci ñun, Yàlla dañu ci jàppale ba ñuy def ay performance yu baax, incha Allah.
Daw nga sama question.
Non, daw ma question bi. Dafa am xale boo xam ni référence, ñu ngi koy xaar. Xale la boo xam ni bëri na saison daaw ak résultat bu baax. Ñu ngi xaar, war na bëri sax ren, mais combat bi dafa mujj yàqu.
Père, lan moo tax doo découragé? Da ngay defar mbër, ñu jël ko, nga dem defariwaat ñeneen champion.
Loolu jiyaat la, parce que tam ñun ak enseignants yi ak sëriñ daara yi ñoo yem. Dañuy fekk xale boo xam ni am dara newul ci moom, ñu def dara ci moom ba mu nekk un citoyen d'honneur. Kon loolu dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax, moom mi nga xam ne moo ñu ko may.
Père, kañ nga may formé?
Danaa la former.
Waaw, ma doon champion. Aca, loolu am na solo. Ana mbër bi daa dem. Aca, loolu yaa ko fa am. Souleymane mën na de mbër sa.
Ni yaay.
Ziar naa la.
Sant ak ngërëm bu baax.
Boo daanee da ngay ñëw fii ñu jël la ba pare.
Non, dama bëggoon a dem si joona bi daan ko mu daan. Waa dëgg la, maa ngi jégalu.
Mais li nga bëree métti na.
Non, dara, liggéey rek.
Liggéey.
Waaw, liggéey rek a wóor.
Li ngeen bëre si minute bëri na, ba pare nga muñ ko.
Waa dara, dañ ni ñu bëri dañoo yaakaar ni ah ñemewu mooy ku fii nii yëfi góor la quoi. Waaw, man lenn rek laay wax, sama xarit bii nii Mama ko Diop. Waa kii nii da doon sonn si man. Waa victoire bi moom laa ko may. Waa kii nii man ak moom depuis mbapat ba léegi mu dégg lu ne, ñu wax ko lu ne, ndax man teewut bawut ba ni may bëree arène, borom suñ borom jël ko. Maa ngi ñaan fi mu nekk gënal ko fi mu jugee bu baax a baax.
Yal na ko Yàlla yërëm.
Te xaree ko àjjana.
Yal na ko Yàlla yërëm.
Te xaree ko àjjana bu baax.
Noonu la demee, yow jàmbaar nga.
Non, ñun ñëpp fii ñun caare lañ dëkk. Boo jéggee jéggiwaat moom la gone yi naan la ñun caare géej lañ dëkk.
Caaroy géej.
Géej, ñun amuñ dara lu ñuy ragal.
Nga def caaroy nga.
Ci taatu tefes gi doon lébu pire diir.
Caaroy wala roy caa?
Caaray géej.
Géej.
Géej géej lañ dëkk.
Ah, noonu la demee.
Waaw, yow mooy loolu bu ragal.
Amagul fu mu jëm, xale la.
Non, am na luñ may xam na kan laa soxla.
Koo soxla?
Ndoxu dex laay bëreel. Raxu kii boobu Tapha Mbeur boobu dañ ko daan nu mu tuddati. Sega ak kii nii, waaye turu laa fàtte, ak Cikiri, ñett ñooñu laa bëreel.
Ay ma seet si la ñu waxtaanee ko.
Waa defal loolu. Waaw.
Yaa ko fa am.
Si ta dëgg.
Si ta dëgg oh. Rak mbër la de.
Waaw, gis nga.